Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi Laayante Biir TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaan suñu bopp, di ñaan suñu sant. Xam naa bu ngeen gisee image, macha Allah, da ngeen kontaan lool ci sunu ñetti sayda yi. Yombul ñu leen di dajale ci lu mel nii, waaye occasion la rek tey, muy Sayda Binta Diallo, Sayda Fatima Lo bu Dakar ak Sayda Fatima Lo bu Touba. Incha Allah ñu nar a leen waxtaanal ci tomb yor solo, tomb yoo xam ne day jëm ci ruq-ruqaan yi, incha Allah. Xam naa ñu njëkk a jox kàddu gi rek soxna Binta Diallo. Soxna Binta Diallo, salaamaaleykum wa rahmatullahi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Laayante Biir TV ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen nuyu nuyu bu gën a tedd ci islam, nuyu waa aljanna, mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu ñëpp, di la nuyu yow sëriñ, di la jaajëfal, di kontaan bu baax tamit si dajale bi ñu dajale tey. Di nuyu sama ñaari doomu ndey yi nga xamante ne ñoom laa feggoo, na la feggoo ñoom ci émission bi, muy Seyda Fatima Lo bu Dakar ak Seyda Fatima Lo bu Touba. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu yàggal suñu ànd ñun ñëpp, macha Allah, te barkeel ko. Di leen ñaanal Yàlla tamit fi nga xamante ne moom lañ bëgg a yegg, yàlla na borom bi subhaanahu wa taala yeggal leen fu kawi seen njort, te mu ànd ak ay ngëneel, te barkeel leen, barkeel seen dund, barkeel seen dund njaboot, macha Allah. Tey nag, comme ni ko sëriñ waxee, ñu ñëwoon ak yéen ci buntu waxtaan yu am solo, macha Allah, ci ay tomb waxtaan tamit yu am solo, yu fasanti ko te yu am solo, macha Allah. Xam naa dañuy jox nuyoo bi ki nga xamante ne moom mooy Seyda Fatima Lo bu Dakar, mu nuyoo, ñu doog a yeggale yéen ci émission bi, incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi din. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Mbokki Laayante Biir TV, gannaaw bañ sante Yàlla, di dellu di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu àq, di am kontaante bu rëy tey, macha Allah, ci axawaat yi nga xam ne mooy suñu mag, suñu bàjjen Seyda Fatima Lo bu Tuuba ñëw tey yendul ñu, mu nekk mbégte mu rëy a rëy ci ñun. Man tey awma lu ëpp tey li ma Seyda Fatima Lo defal, muy ñëw ziyaar si ma, yendoog man, ngir gis nañ jotam manqué na, ay yitteem bari na, mais alhamdulilah, lii ku la ko defal mooy ku la boole ci boppam, ku la ko defal mooy ki la yëg, ki la ko defal mooy ki nga xamante ne bii tey li muy wax ak li muy jàngale lu dëggu la ci moom, muy mbokkoo ci Yàlla, ndax borom subhaanahu wa taala moo ne innamal mu'minuuna ixwa, jullit ñi ñoom ñooy ay mbokk. Kon li firndeel ne na moom tey ci li mu nekk di ci yedd nit ñi ak di leen ci woo, moom ci loolu rek lay dox, muy mbaax ak jokkoo, jokku mbokk, def te Yàlla tax, wax te Yàlla tax. Kon moom li muy digle moom daf cee nekk. Ñu kontaan ci lool, ndax ñun doye dinañ nekk na nit ñoo xam ne ñu ñàkk solo lañ, mais Seyda gis nañ ne saa su ne mi ngi ñu bàyyi xel lool ci boppam, mi ngi sóor ci léppam, ba lépp lu mu dugg ndeysaan day bëgg ñu ànd ceeg moom. Fépp fu mu demit day bëgg ma nekk ci wetam, te loolu ku la bëgg, ku la yëg, ku la safoo, ku la faale rek moom moo la koy defal. Man nag wax dëgg mënuma koo fay li nga xam ne moom la ma lebal. Seyda li ma lebal dafa bari, mënuma koo fay, mais maa ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala ci mbaaxam, ci yërmandeem, mu guddal fanam, wéral ko, yokk wërsëgam, gën koo dimbali, da taxawu ko, musal ko ci cat, musal ko ci làmmiñ, musal ko ci musiba, musal ko ci balaa, làq ko fa yàgg yeggul, fa yàq yeggul. Ndax nag wax dëgg Yàlla, lii muy def nii man mënuma ko, sama dëgg rek laay wax. Seyda yaatu na, am na yëg ci nit. Seyda amulul kenn xolu kiñaan. Seyda xol bi ubbeeku na, macha Allah. Seyda laana biir, macha Allah. Seyda mbaax rek ci lay dox. Bi mu fi ñëwee ci soo ba léegi, maa moom ñi ngi waxtaan. Boobu Binta Diallo ñëwagul, mais lépp loo tegal Seyda, Seyda mbaax la la ciy tegal. Lépp loo ko expliqué wala nga tegal ko ko, Seyda ne la lii ak lii moo war a am, waaye lee warta am. Kon loolu ku baax, ku am cër ci Yàlla, ku ñu naw, ku diiñ rek moom mooy xam loolu. Kon ñi ngi koy ñaanal borom subhaanahu wa taala mu sàmm ko, guddal fanam, Yàlla may ko mu dund lool ba gis ay sëtam ak ay sëtaatam, waaye lépp Yàlla nekk wér ci kawam ak ay xasanaat, lépp Yàlla defal ko mu nekk ngërmande, Yàlla fay ko yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ata Allah bi qalbin salim. Xam naa fii laay waxandi man ba ci kanam, incha Allah, ci kontaante gi tey gi ma kontaan di ko gaaral nag ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy groupe soppe Seyda Fatima Lo, 1 bi ba 2 bi ba 3 bi ak 4 bi, di leen wax ne tey Seyda defal na ma lu rëy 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 ci sama dund, lu ma xalaatul woon. Te bi mu koy wax daf ma bett, wax ma ko ak mbetteel ngir bañ a sonal nit, ngir bañ a teg nit coono. Waaye dafa jékki-jékki rek démb ci ngoon ne ma suba suba dinaa la ziyaar si. Mu nekk lu rëy nag ci man, mu nekk loo xam ne du ma ko fàtte ci sama dund, mu nekk loo xamante ne bi dinaa ko boole ci sama muzakira. Ndax lan? Ndax dafay nekk loo xam ne tey saa boo demee di àdduna di gën a dem, dafay nekk zikriyaat, mu nekk ay fàttaliku yu neex a neex a neex yoo xam ne tey lii ma defal man defal gu ma ko, maa ko gën a féete ndaw, waroon mën a yëkkati sama tànk def ay jéego, tey defal na ko, defal na ma ko, ma kontaan ci lool. Mu ànd ceeg Binta Diallo, macha Allah, moom tamit ñoo dëkk soreewuñ, mais Binta moom mention spéciale, saa su ne moom mooy ñëw. Boole ceeg nag Binta Diallo lu mu yor dina ma indil, boole ceeg Binta Diallo ubbil na ma boppam, yaatal na ma ci njabootam, yaatal na ma ci këram. Binta liñ séq bari na, am na loo xamante ne bii duñ ko wax parce que ñun ñaar la. Mu nekk koo xam ne nit ku discret la, Binta Diallo ku discret la ci lépp nag, moom amul xolu kiñaan ak kenn. Binta nekk nit koo xam ne dafa laabiir, nekk na nit koo xamante ne bii du jàpp, nekk na nit koo xamante ne bii dafa dëggu, nekk nit koo xamante ne bii dafa direct. Sama mag la, lu ma neex laa koy yekk, mais lu ma wax Binta Diallo du mer. Binta li ma gën a neex ci moom mooy la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénkoon saxaaba ba, bu ñëwee wax ko ne ko dénk ma, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko laa taxdab, wala waa ji ñëwoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaw, mu ne ko dénk ma, Yonent bi ne ko laa taxdab, bul mer. Binta du mer, ndax man Binta damay dem ba xam ne lii ma koy wax nii sax war naa koo mën a kii dara, mais da ngay gis day ree, xam nga ne ma su ma la jàppee wala nangam, mais Binta doo fekk mu Binta Diallo nga wax ko dara mu mer ci wala xolom tàng ci, foo ko gis mi ngi ree, macha Allah. Moom tamit ma koy ñaanal Yàlla, mi ngi sëy ci waa Looyeen, Yàlla na ko barke Looyeen wallu. Di ñaan borom subhanahu wa taala doomam yi mu fa am, Yàlla na ko Yàlla barkeelal, Yàlla may ko mu dund ba njabootam gi teral ko, li mu dund ci biir këram lépp borom subhanahu wa taala fay ko ko ay yiw yu baree baree bari, fay ko ci njabootam, mu dund ba Asan di wàccee soxna, macha Allah. Di ko ñaanal borom subhanahu wa taala tawfiix, di ñaanal Yàlla sëriñ sëy bi nga xam ne fu ñu gis gis ko ci suñu wet. Sëriñ xeebuñu cofuñu. Tey ndeysaan ñu ngi yor appareil, saa su ne fu Seyda amee programme mu ñëw ànd ak moom, saa su ne day ñëw fii ci man ñuy def ay émission di ko def ci ñeneen ak ñeneen. Te tey ubbil nañu buntu tuyaaba boo xamante ne bii, buntu yiw boo xamante ne bii tey ku laabiir ak ku yéene rek moom moo ko am, yéene ci nit ñi rek moom moo ko mën. Démb maa ngi koy wax sama borom kër bi ñuy ñibbisi ci guddi, ma ne ko sëriñ ñu mën a def ba mu am matériel war nañ cee taxaw, parce que nag liggéey bi muy def liggéey bu am solo la. Liggéey bu am solo solo la sëriñ Sey di liggéey. Di ñaan borom subhanahu wa taala ñu jàppale ko ci liggéeyam bi nga xam ne moom lay def, di lancer message borom bi, di génnee borom xam-xam yi, di leen fekk ci seeni kër, di def ay live, di jàllale li nga xam ne moom mooy daaw bi. Parce que daaw bi tey bu fekkoon ne dañuy toog nii rek di wax, tey mun naa ne daaw bi tey du jàll. Mais ñoom ñi nga xam ne dañ koy partager, di ko dugal ci YouTube bi, di ko dugal ci Facebook bi, di ko jàllale ci TikTok bi, moo tax tey ñu bëree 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 bëri tey liñ ci gis ci ay njëriñ ci yoonu Yàlla bi ñu gis ko ci. Kon moom tamit ñu ngi koy ñaanal borom bi yokk ko, wéral ko, guddal fanam, sàmm ko, dëgëral ko, Yàlla defal ko tawfiix, defal ko najaax, defal ko saada fi dunia wal axira. Salaamaaleykum.
Masha Allah, tabarakallah, alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki jullit yi jàkkaarloo ak ñun, ñu ngi nuyu ñëpp, képp kuy dégg kàddu gi, bàyyi xel émission bi, waaye di sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax na bépp jullit boo xam ne yaa ngi toog te ànd ak wér, santal Yàlla. Bépp jullit boo xam ne yaa ngi gis say mbokki jullit, toog ak ñoom, santal Yàlla. Bépp jullit bu mën a toog di wéetal sa boroom, santal Yàlla. Ndax yooyu yëpp ci cant yi la, te bokk na ci point yi nga xam ne mooy tax nga mën a sant sa boroom. Ki wérul bay yëg mettit, kooko talatul dara, waaye ma ngay woo boroomam subhanahu wa taala. Ndax lu jiitu loolu la woon, boroom bi soo ko dee woo te mu jiitu ca ba ngay wér, dara dalu la, ngay metti nga di ko woo, mettit wa nit ñaa la ci yërëm, waaye doo ko yëg. Ndax lan? Gëm Yàlla gu fees dell ci sab xol.
Ñun jullit yi jigéen ñi nag, lii xew fii tey, ñu ñëw déplacé, ñëw seet si suñu doom, suñu rakk Seyda Fatima Lo, mu nekk ses bu rafet ci diine. Ndax képp ko xam ne soppe nga wala nga bëgg yoonu lislaam rek, yaa ngi ko fekk ci biir yoon wi, fekk ñu ci, fekk ci keneen ak keneen. Muy deuxième jóg boo xam ne ñu ngi ko def fekk ji jàmbaari lislaam yi nga xam ne ñoom lañ fekk ci yoon bi. Di nuyuwaale suñu mag Seyda Ndey Faatu Faal ñi ñu fekk ci yoon bi, dem ba biir këram. Bis boobu duñu ko fàtte, ndax dund la gu dem, waaye duñ ko mën a fàtte, ndax lañu ca dund ak neexaay ba. Ka nga tëddal bëgg ak moom toog ca lal ba, ngeen di waxtaan ngir jëmmi Yàlla rek a tax ngeen xamante, jëmmi Yàlla rek a tax ngeen bëggante, tase ci keppaari suñ boroom yi rek a tax ngeen gisante. Loola dara dàq ko, kenn doxul ci lu raw loolu. Kon bu ñëwaatee tey jii ci kër Seyda Fatima Lo, ñëw seet si ko, Yàlla dogal ñu fekk fi suñu xarit Seyda Awa, Seyda Bintu, mu ñëw fekk suñu. Te démb dama doon kaf rek naan ko nag ma fa fekk, ndax damay seeti Seyda ak keneen ak keneen. Ñuy wax ne loolu dañ cey dund loo xam ne muy bu ñu jógee fii, tàndarma ji ñuy màcc ci lislaam rek moo ñu ko mën a may. Nañu ci bàyyi xel bu baax, di ñaan Yàlla kenn bañ a dugg ci diggante yi, ndax seytaane du benn melo de, nit la ko soli yéreem di wax. Nañ leen ko bàyyi xel. Yoonu njub nag, saa boo ci tegee sa tànk, dëng-dëng ya day bari, ndax bu ñu ko séddalee ay xaaj ñaar, ña nga xam ne ñoo cay ànd ñu néew la ñuy doon, ndax ñu gëm borom bi wóolu ko dañoo bariwul. Am na ñu ko gëm waaye wóoluwuñ ko. Am na ñu ciy doxee doxin boo xam ne muy doxiinu tasaare. Man de mënuma, yoruma jikko boobu, awma boobu xam-xam, mënumaa yegg fii, na mbir mi tas, ma tolloog ñoom. Dañuy sol mbubb di ànd ak yow te doo ko yëg. Boo xëccee sa siis ñu toog, foo ne ñu ne fa. Bu dee bëgg dañ la koy wax ba sa nopp yi day fees dell, maa la bëgg ji, di ko wane ci yeneen anam, waaye fekk na déedéet, lu ñu dékku ba am fu ñu jaar rek lay doon. Nañ leen bàyyi ñooñu xel, waaye nañ leen jox gëdda, nañ leen yootu ñooñu, buñ leen bàyyi ñu dem, ndax buñ leen bàyyee ñu dem rek mën nañoo jàdd fu ñu bëggul. Nañ leen di fexe ba ubbi xol yi, yaatal ko, jël ñooñu récupérer leen, yëg ne li leen dal, li ñuy wax kiñaan da cay bokk. Te iñaan, comme ni ñu ko waxee, day lekk sa jëf yi baax yépp, ba yow ci sa bopp yow dafay jëm sax ci sa jëmm, ndax dangay dem ba li ngay iñaane yow duutoo am benn njariñ, te iñaan rek moo la ko teg. Iñaan nag nekk feebar boo xam ne kenn xamul ki ko ci amee, waaye ku ne xam nga sa bopp, kum dal ku ne xam nga sa bopp. Waaye del wéetal sa boroom di ñaan mu faxasal la ko, ndax lu metti la ci àdduna, ndax Yàlla dafa bind ba pare pare ca. Amul benn wërsëgu nit bu nit mën a fànq ci kaw suuf, amul lu dul mu neex suñ boroom mu am, mu naqari ko doo ko gis. Nit it mënta am dara ci kaw suuf ba pare nga ne ko yow fii doo fi jéggi dem fee tam war a yegg, Yàlla rek moo ko mën a arrêté. Moo tax bu la nit ki dee def lu mel noonu sax, dee ko yërëm te di ko ñaanal Yàlla gindi ko, ndax am na ñoo xam ne da leen a leer ne li ñu yor nii mission la, ku ne day dox, ku jeexal ñibbi. Fii amuñu luñ fi xëccoo. Yoon wi fi lañ ko fekkoon, yonent bee ko njëkk a xàll akub guerre mu metti lool, akub xiif mu metti lool, gàddaay teg ci fa mu gën a bëgg mu metti lool, te teewul ba mu jeexalee dafa jeex, ñeneen jël. Ñu ne nañ leen ko nuru nuru lu dong laa fi gis, waaye la mu wax lépp sax doxuñu ci, ndax sikki sàkk, ñàkk a xam ak nekk ku doye di ko xam ne xamoo sa bopp, yëkkati ko ba defe ne yaa sut ñëpp. Nee naa leen ki gën a defe ne moom moo am xam-xam ba tiim nit ñi, kooku moo gën a ñàkk xam-xam, ndax xam-xam nekkul foofu. Mooy ka xam ba pare di jëfe. Sàkk ko nekk lu yomb, ndax saa boo mokkalee benn xadis ci benn boroom xam-xam, mokkalaat beneen, mokkalaat beneen, yow xadis boo mokkal jëfe nga ko. Kee nag moom mokkal ne fanweeri xadis, waaye benn la ci dul jëfe, yorul jikko ja, bokku leen. Kon yoon wi du question ne dañ fee daje rek ngir yeneen mbir, déedéet. Na ku nekk ragal Yàlla ci mission bi ngay dox, ndax ci lañ lay atte, moo lay jiitu ëllëg ci sa bàmmeel. Yoruñu ay fowukaay, dañoo yor nit ñoo xam ne dañuy déglu la ngay wax akus néew. Du yow yaa ko wax de ba tax ngay foor mbaa ngay yëkkatiku.
Mbaa nga nekk koo xam ne boo leen rombee nit ñi dañuy taxaw nga jàll. Déedéet. Chaque fois nee naa la, boo gisee ku la ne man de wax dëgg Yàlla dama laa bëgg rek te Yàlla tax, sa fit bi war naa maas. Ndax la tax mu bëgg la moo diis, muy suñu Borom subhanahu wa taala. Ndax yow nit ku mel noonu, jaam bu matee noonu la, ndax yow yaa ngi moytu yow, ndax liñ foog ci yow mi ngi ci yow, te fekk na am na yu ko tilimal bu yàgg te yëgoo ko, muy xeeti bàyyente xel yi te mu ñàkk solo lool. Man Seyda Fatima Lo day lii bëgg naa mu wër ci sama dund, ak ku ma dégg na yow la rek yaa ne ci yoon bi, yéene naa ñëw ba ci sa kër. Man maa ko bëggal sama bopp, ndax ma bokk ca xaddis ba nga xam ne ëllëg ki jóg ngir seeti mbokki jullitam rek la ko suñ Borom di décorer ëllëg keppaar yooyee ñu bokk ca nekk laa wax de. Man ak yow ak keneen ku bëgg. Kon lii nii dañ koo war di baril ci bépp côté, ba buñ fay ñëw sax am ñu ñu woowaale ñuy jariñu, ndax ñun dañoo war a jariñe, ngeen ñuy jariñ. Chaque fois buñ taseeg yéen ba ñibbi dañuy am njëriñ lu ñuy yëgaat ci yéen. Loolu yi ngeen di wax bu leen ko xeeb, ndax kenn ku nekk sa jikkoy moroom ak sa xalaatu moroom ci moom ngay mën a jël régler ko sa kër, waaye sa caabi du tijji sa buntu saa su nekk. Caabi keneen moo koy tijji, comme ni ngeen di tijjee seeni buntu ci suñuy kàddu. Kàddu yi nag lu ci dëng da ngeen di yëg ne kiy wax ku ñàkk solo la, doomu aadama rek la, jàppalul kenn dara, na ko ñëpp di bal ak fu ñu toll, waaye muy baale ñëpp ak, ndax ku yegg daa neex borom bi te kenn xamul suba, lu mat a bàyyi xel. Kon nag nañ leen yëg ne ñun ñëpp ñoo ngi ci yoon bi de, waaye nañ xam ne raxas li nga xam ne moo nekk ci biir yoon yi moom moo ñu fi indi, waaye du ne dañ koy tilimal. Te ku ko ci def ku ne yaa ngi ci lu wóorul, nekk nga ci loo xam ne xamoo lu muy doon. Nañ leen bàyyi xel ëllëg ñu bañ ñuy fanaanal wan ñu ginnaaw guddi gu njëkk googi. Képp ku koy xalaat da nga bàyyi sa xel moroom, te da nga waxal sa moroom loo xamul te dara leeru la ca. Nañ leen koy enquête bu baax, surtout waxi tuuma. Neen boo demee bay tooñ, nee nañ tooñ borom bi sax sans bokkaale moo gën nga tooñ sa mbokk jullit. Xool leen loolu, tooñal borom bi sans bokkaale, bokkaale moom waxuñu ko, mais tooñ ko moo gën nga tooñ sa mbokk jullit. Lu tax? Mooy suñ borom yërmandeem moom mën nga ko jéggalu mu jéggal, waaye nit du jéggale. Te foofa amul baale de, taxaw rek ñuy fayee ci say jëf yi nga yaakaar mu dugal la àjjana, ñu ci tibb di fay sa moroom ci ñàkk a xam, ñàkk a wax lu la leer, ñàkk bëgg loo xamante ne luy avancé la, te lu baax yombul. Moo tax ku mu tege ci sa loxo foo jaar di jëllale. Nit it day jëllale nag. Luñ la wax nga gëm ko, luñ def nga ne noonu la, lu nit lii nga ne kee moo ko def daal cee déedéet. Nitu Yàlla day bari lu muy jëllale lool te du gaaw a saafara, bari lu muy noppi lool te du ko lijjanti, di maasale. Te nam koy lijjantee mooy su ma xamee ne kii la, dama koy gën a bëgg, di yokk ci moom lu ma koy bëggloo, fexe ba mu bëgg ma, mayit ma bëgg ko, mbëggeel ga wëlbatiku, loolee mu bëggoon a doon mu doon mbëggeelu kese, ndax loolu moo war a nekk ci xol yi. Kon yal nañu Yàlla may dund goo xam ne day ànd ak jëf ju Yàlla nangu. Jëf lu mat a ragal la, te mën ngaa defe ne am nga lu bari, fekk yàq nga lépp te yëgoo ko, te ci benn point rek nga ko yàq. Suñ jamono ji ne yàq ko dafa yomb, daf cee yomb, ndaxte li ñuy wax dañuy desee leer, waaye lépp lu la leer rek wax ko. Nit ki buy ànd ak moom nga ne kii sama xarit la, na dëggu ci yow. Xarit nag amatul, àndandoo moo am, mais ñu rafetal àndandoo yi. Bu xarit demee ba mënatut a am, jamono fi toll, waaye nag dañ naan xarit amul, waaye yenn saa yi nga gis xarit dëgg nag, ndax ku dëggu rek da nga am xarit. Te fii ku fi wax dëgg ñu condamné la. Moo tax bu dëgg demee leneen mooy ñëw. Moo tax loolu bari. Loolu nag lañ bëgg nag jigéen ñi ñoom donc ñoo ko fi mën a jëli, ndax ñun ñooy toog temps bu bari di ko financé ci suñu bopp. Kon temps yooyu nañ leen ci xam li ñuy jëflante, di ci xaar fay gu Yàlla te bañ cee xaar fay kenn. Ñëw gii de Seyda mooy jóg seeti ko, waaye suñ boroom moo ko sabab. Yàlla rek ma tax a déplacé ak sama mbokk jullit ngir ñëw seet si ko, waaye du daray kenn, du amul benn choix bu ma dégg wala ma def ba tax ma def ko, déedéet. Waaye ay jullit lañ, dañoo war di seetante, toog waxtaan, fekk ko ngeen toog ngeen diisoo, loola nekk ci seen biir, la ca taq nga dindi, lu set nga teg ko fa, booy dem yóbbaale ko. Kon loolu mooy li nga xam ne dinañ ci dellu siwaat, mu doon loo xam dañ ko war a bàyyi loo xel nit ñi, ndax loolu dafa nekk ci biir néeg yi di wëndeelu, ne ci kër yi di jaxase, te loolu amul njëriñ. Xalaat bu bon rek moo koy waral, ak sikki sàkka ñaaw njort ci doomu aadama. Waaye xol boobu bi te gëm Yàlla ne fa, dara mënu koo feesal.
Ci yeneen yi nga xam ne mooy am. Kon dañoo dund démb bis bu neex, taseeg suñuy moroom, taf gaag reega, dundaat ko tey jii, taseeg suñuy moroom, waaye ñuy daw nag lu koy jaxase mbaa lu koy yàq, ndax loolu dafa yombul. Asalaamaaleykum sëriñ, kon ñu dellu siwaat.
Jazakallah xayr wa barakallah fiik. Dafa mel ne nuyoo ngeen ba pare. Xam naa ñu ñëwaat rek defaat tour kenn ku ne ci yéen, incha Allah. Dañuy commencé ci soxna Binta, incha Allah.